Waaw, man gis naa ko comme ni ko ñëpp gisee. Ah waaw, xam nga tamit géwél yi dañoo bëri te dañoo, mais dañoo wute aussi, ku ci nekk ak sa gis-gis, ndax yaakaar naa ni koo dul fekk këram di ko joxeel dépense am, koo yiliful rek, amoo ci moom benn ndogal. Waaw, te nit moom bu bokkee ci réew, nekk citoyen, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, am na baat ci réew mi, am droit di wax gis-gisam ci réew mi. Ñoom li ñu wax ak li ñu def, peut-être noonu la ñu gisee. Ni ngay gisee nag bokkul ak ñu keneen di gisee. Ñoom noonu lañu gisee, doxalee nu ñu bëgg a doxale. Loolu ñoom seen gis-gis la. Yaakaar naa ni li ñu gis ak li ñu dund ba def loolu, ñoom ñoo ko xam. Loolu rek laa ci am lu ma ci wax.
Lu tax gisuñu fa Tarba tey jii? Mënoon nañ fa gis Tarba ndax doomu géwël nga.
Non, c'est pas forcé que da ngay nekk doomu géwél rek dem ci loolu. Doomu géwél yi dañoo bari, mais dañoo wute di.
Kon du géwël yëpp nangu, ñii dañu nangu, ñii opposé wu.
Amul opposé woon nangu. Loolu ñoom loolu ñoom la concerné. Amul luñ ci nangu ak luñ ci bañ. Amuñu ci bëgg, amuñu ci bañ, amuñu ci yàq, amuñu ci defar. Loolu ñoom seen affaire la, ñoom la concerné. Loolu du ay géwél yi ak affaire yooyu, ñoom loolu ñoom la. Yeah.
Dégg nañ tam ñu ne ministre bi dafa joxe ay ndimbal. Est-ce que artistes yi, yow jot nga, keneen ak keneen ak keneen jot na wala?
Waa, dégg naa ministre de la culture, muy président de la république, joxe na ndimbal pour culture bi yëpp. Jotaguñu sunu wàll, mais woo nañ ñu, laaj ñu sunuy filiation ak sunuy musiciens aussi, ah seeni numéro genre tout pour bu ñu demee ba koy séddale, peut-être ñu jox ñu ci sunu wàll. Li ñu laajoon yëpp jox nañ leen ko. Ñu ngi leen di déglu.
Macha Allah Tarba, l'émission tire à sa fin, mais mun nga ñu wax tuuti rek sa ay projet, parce que xam naa ne yow moom yaa ngi ci bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi ci bu baax a baax a baax, mais instant bi benn projet moo am, muy coronavirus. Nu ñuy def ba mu génn ci réew mi. Ci loolu lañ nekk nii di xalaat ak di liggéey ak di ñaan Yàlla ñu dem ba mu jeex tàq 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 ci réew mi. Incha Allah bu jeexee rek ñu eggali projet yi. Projet yi ñu mëbatoon ñu eggale ko, incha Allah. Yàlla na fi pandémie bi gaaw jóge ci àdduna bi yëpp, ci barke Seydina Mohamed.
L'émission tire à sa fin. Tarba, mun nga ñu wax ñi ngay remercier ak sa dernier mot?
Waaw, xanaa di leen kontaan ci yéen bu baax a baax, di kontaan aussi ci teewaay bi fii, di nuyu waa Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, ngeen xam ne fi ngeen ma fekk, ak fépp soppet ak xarit ak am di jàmm bu Tarba Mbaye nekk ci àdduna bi rek, maa ngi la fay fekk fi nga nekk, di la jox sa wàccuwaay. Di leen nuyu, di leen remercier ci seen teewaay, di leen xamal ni dina yàgg, dina neex avec le Baye Fall de la musique sénégalaise lii na.